Boo xam ni bu ñëpp yàgg xaar la, bu bésu yaakaar la, bésu mbégte la, ndax ñu ngi dégg ci vidéo bi ñu wone sëriñ bi ni lii sama mbégte, lii sama bëgg-bëgg mooy ñu indil ma ndox mi, ndox mi jóge ca Lac de Guiers ba ñëw dugg fii ci Touba. Loolu nag dafa mel ni bëgg-bëgg boobu dafa ko teg rek ci li nga xam ne moom la sëñ Touba ñaanoon ci Matlabul Fawzeyni, muy ndox mi Yàlla may ko ndox mu bari, ndox muy wal jëm si ci Touba. Tey nag ñuy sant Yàlla bi nga xamee ni bi président de la République toogee sas ko, wax président premier ministre mu topp ko, ñoom ñu jox ma ci ndigal ne ma nañ ci def lépp lu ñu war a def. Man itam ñu jëmbat ci Pastef bu mat sëkk, ba loo xam ne lii sax dafa daan jël ay weeri weer, ñu def ko ci diir bu gën a gàtt ngir rek ñu mën a réaliser loolu. Tey nag moo tax ma am mbégte lool signé benn maanaam mandat, benn contrat la bu ma defal SONES. SONES kuréel la bu bokk ci état bi, bokk ci sama ministère, ñëpp xam ko ci seen xam-xam ak seen xarala ci wàllu jële ndox ci bërëb yóbbu ko feneen ak yóbbu ndox ci dëkku taax yi. Ñu koy yàgg def, am ci xam-xam bu mat sëkk. Directeur général bi ànd ci ak technicien bi yëpp, ma ñëw ne leen kat lii laa bëgg ngeen dem ca Touba, ambition bu rëy bi état bi am, ngeen toppal ñu ko, lépp lu mu laaj ci xam-xam ngeen indi ko fa ngir mën ñoo defal gëstu yi, ngir looy def ci lu mel noonu da nga koy lal ci xam-xam. Ngeen mën a fexe ba xoolal ñu entreprise yi nga xam ne ñoo ñi gën a mag, gën a am doole ci wàllu technique ak ci wàllu koom-koom pour mën koo def. Waaye ngeen fexe ba topp fépp fu mu mën a dem ci réseau, ngeen saytul ñu ko. Bu ngeen koy def itam, ngeen ànd ci ak beneen kuréel bii di OFOR, te mu bokk ci état bi, bokk ci ministère bi. Waaye bépp kuréel bu nekk ci Touba nga xam ne mu ngi liggéey ci wàllu ndox, bokk na ci wala jiitu ci Maawu Rahmati mi nga xam ne ñoom la ko sëriñ bi dénkoon ñu yor ko ñoog OFOR ba tey jii, moom itam mu ñëw, sëñ Abdou Khadre représenté leen fii, ñuy rafetlu loolu. Kon liggéey bi SONES dina ko tàmbali incha Allah ci nu mu gën a gaawee, ngir li ñu ciy njëkkee mooy ñu def benn usine boo xam ne moom la ñuy samp ci buntu dëkk bi mooy Touba. Ndax dafa am weer ci ginnaaw beneen contrat bu ma signé woon jox ko FONSIS. FONSIS itam kuréel la bu bokk ci état bi, jox leen kattan pour ñu mën a ñoom itam liggéey ci luy jëlee ji ndox mi Lac de Guiers, indi ko fii ci diggante Dakar, Thiès ak Mbour, yóbbu beneen ndox ci zone des Niayes pour nit ñi di ko béyee. Waaye boobu FONSIS la ñu ne bu ñu yegsee ba Pekes, nañu fexe ñu indil ñu beneen conduit boo xam ne mooy yóbbu ndox mi ba buntu Touba. Loolu ñoom dinañ ko def, signé loon naa leen ko ba noppi. Tey nag lii ma signéel SONES mooy bu ndox bi yegsee ba buntu Touba, SONES moom foofu la liggéeyam di tàmbalee. Moom moo ñuy gëstul fi nga xam ni foofu la ñuy def usine bi segg ndox mi, togg ko ba mu nekk ndox mu sell, mu baax, moo xam ne du am benn gàllankoor comme ni ñu koy amee ci réew yi gën a am solo. Moom mooy def boobu liggéey, gëstu ko ba wane usine bi nu mu war a mel, fa ñu koy positionné ci Touba. Gëstu yooyu itam danañ ko ci def, ak bu ko defee ñoo ñuy tànnal entreprise yi nga xam ne ñoom ñooy def liggéey boobu. Waaye réseau bi nga xam ni, parce que boo toggee ndox mi ba mu baax, da nga koy dugal ci dëkk bi, ci réseau bi, nit ñi mën koo jot ci seeni kër. Waaye réseau bii nga xam ne mu ngi ci Touba, te ñu xam ni donte ñu ngi ciy soox di ci am ay ndam, parce que nit ñaa ngi jot ci ndox di ko naan, ñu sant Yàlla. Waaye fi dëkk bi war a toll ëllëg ak gannaaw ëllëg, il faut que ñu am réseau bu baax a baax, bu gën a moderne, bu gën a am doole. Moo tax bii fa nekk attanul li fa war a yegsi ci ndox. Moo tax danañ ko soppi, def ko muy réseau bu bees tax. Boobu itam bokk na ci li ma wax SONES, nañu ko jàngat, xool ko ni mu war a mel, ni mu war a bindoo ci dëkk bi, fu mu war a jaar. Waaye ñu fexe ba lu dëkk bi yaatu yaatu ëllëg, fi léegi at ci kanam, fekk réseau bi jiitu sax nit ñi, fu nit nekk rek dana fekk réseau bi ñëw fa. Waaye ñu tabax ay mbànd yu kowe yu mag yoo xam ne bu ñu defaree ndox mi danañ ko fa mën a denc pour lu mel ni màggal bu jotee, incha Allah, nit ñi bari ci dëkk bi, dootuñu am benn problème, ndox mi day jóge ci mbànd yooyu di dugg ci biir dëkk bi. Ñu wax leen itam ci wàllu technique, nañ ñu jàngatal, xoolal ñu ndox mi bu ñu ko defaree ba koy dugal ci yorin wi, ci lu gën a méngoo ak jamono, yu gën a moderne, ci ba nga xam ne bu amoon jafe-jafe ñu teel koo mën a gis, mën koo dem saytu ko, toppatoo ko, ba nit ñi duñu toog lu yàgg amuñu ndox. Kon mooy li nga xam ne tey dama koo dogal pour que rek incha Allah signature bi ma génnee ci salle bi rek, ñoom seen liggéey tàmbali na. Danañu daw dem sur le terrain, ànd ci ak ñi ñu war a àndal yépp ci waa Touba pour mën a def liggéey bi.
Monsieur le ministre.